Na aynayka ba ci wal aqibatu li taqwa la wax ne nee nañu am na jagle gu rëy rëy gu ci Yàlla def, mooy ku ko bind takk ko, su fekkee amuloon soxna te bëgg soxna da nga ko daal di am, su fekkee da ngaa bari woon looy fàtte doo fàtteeti, bu fekkee da ngaa tawatoon da nga daal di wér, bu fekkee da ngaa ñàkkoon da nga daal di am. Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khayrun wa abqa wa amur ahlaka bis-salati wastabir alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu lit-taqwa.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم بي.